Fii ak 2029, kan moo fi mën a màgg ba mën a daane Sonko? Ci xalaat, tudduma nit. Indil kenn rek, tuddal kenn ne kii. Su fekkee képp kenn ku bokk APR, waa APR ku ñu fal am na ku dul ànd ak moom. Te bu ngeen foogee ne APR dem ci réseaux sociaux yi nekk fa tuuti star ni Pape Malick Ndour mooy tax ñu jox la APR, Lat Diop du topp Pape Malick Ndour, ndax Lat Diop a sut Pape Malick Ndour ci lépp. Ak ñeneen, Aïssatou Tall Sall fu muy toppee Pape Malick Ndour, dem ci Thérèse Faye fu muy toppee Pape Malick Ndour, yuy du xalaat na yem ngi new. Benn boy la boo xam ne bi wax jafee la wax tuuti rek am tuuti importance ak loolu ak élection du benn. Ku ko weddi seetal c'est Pape Djibril Fall. Donc tey lii ngeen jógtee di saaga Ndeye Khady Ndiaye, pour man dafa war a dakk. Man Cheikh Ahmed damay taxaw jël défense su Ndeye Khady Ndiaye publiquement, ndax jigéen la te mu ngi ci problème yoo xam ne bu jaayoon ngoram démb wor Ousmane Sonko comme nu ko ñeneen nit ñi woree, wallahi jafe-jafe yi mu am tey du ko am, du ko doon am. Ndeye Khady Ndiaye ci otoom la nekk moom ak jëkkëram. Ñu gis koo xam ne mu ngi ci yoon, ñu wàccee seen verre bi, mu dénk leen téléphone boobu mars moo am. Bim tiyee téléphone bi mu dem kër ga, ci la bëti commencé métti. Loolu benn feebar la, te bu leen fàtte Ousmane Sonko am na luñ ko sànni woon. Bi nga xamee ne Adji Sarr mu ngi togg li muy togg, Ndeye Khady Ndiaye dafa biiroon séex ñaari doom, mu togg ñu jox Ndeye Khady mu lekk. Keroog la biiram bi am problème. Ñaari doom yi dafa perte benn doom bi, kenn ki moo juddu. Mais yéen a ngi xam mettiti nga ëmb sa doom, mettitu nga ëmb sa doom, perte kenn ki, perte kenn ki. Yéen a ngi fàttaliku loolu, yéen a ngi xalaat loolu. Ndeye Khady perte benn doomam. Léegi loolu kañ la? Le 29 décembre, le 2 ci la Adji Sarr dem porter ji plainte. Léegi lan leen préparé loon Ndeye Khady ba jox ko mu lekk ba mu ñàkk biiram bi? Loolu sénégalais yi mosuñ cee teg seen tànk, parce que warutoon a am doom. Jamono bi mu doon am doom warul woon a am doom. Dem na visitam, ñëw na, lekk na, am na problème, dem na hôpital, xotti neen biir bi, génnee doom ji urgence. Balaa ñuy gaaw kenn ki dee na, mu dese kenn. Métit bii nii ci leen toog ba la deux ñu woo ko. Capitaine Touré moo woo Ndeye Khady Ndiaye. Capitaine Touré bi mu ko woowee mu ne ko maa ngi hôpital. Hôpital la fekk Ndeye Khady Ndiaye. Première rencontre capitaine Touré ak Ndeye Khady Ndiaye biir hôpital la. Waaw, léegi imagine leen nit ku ëmb, lekk na, am na problème, dem na hôpital, jël neen ko, mu taxaw rek ne Sonko lay défendre. Kooku warutoon a toog ba yenn. Encore une fois ma précise, Yenn patriote yi di saaga kooku, loolu rafetul. Mu toog ba feebar, bakkan bi mooy génnee deret. Moom Ndeye Khady Ndiaye mu jël vidéo yi yónnee ko Ousmane Sonko pour Sonko dimbale ko. Sonko deful benn réaction, waxut waaw, waxut déedéet, waxut gis naa, waxut dara. Bi mu toogee 3 fan ci leen yónni docteur Cissé, nekkoon na fi ministre de la santé, Diomaye wàccee na ko. Mu fekk Ndeye Khady Ndiaye fa mu nekk ci hôpital Sami Assistance, fa la ko fekk. Docteur Cissé mu ngi dund. Bi mu ñëwee mu ngi fekk Babacar Niang moo doon docteur bi doon suivre Ndeye Khady Ndiaye ci Sami Assistance. Dama la wax tur, wax la hôpital ba, wax la date bi, wax la ki ñëwoon ne Sonko ko yónni. Docteur Babacar Ndiaye moo yoroon Ndeye Khady ci instant boobu. Ndeye Khady ñaari nit la fa nekkaloon, ñaari nit, jëkkëram ak frère am ñoo nekkoon ak moom. Biñ ñëwee mu ne na ñëpp génn, Sonko moo ko yónni ci Ndeye Khady Ndiaye. Magam ak jëkkëram na ko mënuñoo génn parce que wérul. Ci la wax ne na lijjanti no Babacar Niang la, docteur Babacar Niang, merci. Ci la wax ne na mën na ko dimbale mu faju ji bitim réew. Ba docteur demee ñëwaatut. Gisatuñ ko. Keneen boole ko ak ku tudd Aziz Faye. Aziz Faye ak Jomaay ñoo bokk ndey ak baay. Mu message Aziz, jotut réponse ba après 3 jours moom Ndeye Khady Ndiaye ci la door a jot réponse. Mu ne ko sa feebar bi ma doon dégg métti na. Ndeye Khady yónnee ko vidéo beeg yëpp. Ci la Aziz wax ak Jomaay. Ci la Aziz wax ak Diomaye Faye. Jomaay taxawu Aziz, Ndeye Khady jaarale ko ci Aziz pour mu dimbale ko. Aziz bi muy ñëw, Ndeye Khady yónnee ko localisation, mu dem ba seen kër. Bi mu ñëwee dafa fekk Ndeye Khady di bori. Aziz jël téléphone am vidéo yónnee ko Jomaay. Bi mu woowee Jomaay, haut-parleur la ko def, mu ne neen ko dimbale. Ci la ko laaj ne Aziz Faye rek, frère président, laaj Ndeye Khady Ndiaye fan la bëgg a dem faju. Mu ne Maroc. Jomaay na ko danga jàppoon ci projet bi bi jàpp jafee. Yow danga jàppoon ci projet bi bi jàpp jot jafe, den lay dimbale. Ci la Aziz jël 5 passeport am, muy moom Ndeye Khady, jëkkëram ak seen ñetti doom, jëndal leen 5 billets, yëkkati 3 millions jox ko Ndeye Khady. Bi mu ko joxee Ndeye Khady, mu ne ko soo demee Maroc nga jënd ci lekk, fay ci sa luwaaye faju. Man Aziz Faye duma la wutal docteur, jamono wóorul. Seetal docteur bu la neex, mu laaj la la muy fayeeku, mu laaj la la muy fayeeku, man ma fayal la ko. Aziz Faye, frère président, moo wax lii Ndeye Khady Ndiaye. Yow mi wax ne jamono boobu maa ngi prison, da ngay fen. Nekkuma woon prison. 2023 leen ma tëj, lii 2021 la. Man li may wax dama ko xam, damay indi tur, date, indi récit. Bul waxagum yaa ngi fii, yaa ngi fële, déglu rek ba ma pare, parce que lii bu war a génn suma gémmiñ xamoo ko, ndànk rek.
24 septembre 2023 leen ma jàpp, lii 2021 la. Nu ma nekkee woon kaso? Xam nga yaa ngi fen. Nit kuy wax pareegul nga di ko weddi. Danga may déglu ba pare nga utiliser sa xel, analyser, door a weddi. Waaye man maa ngi ŋaang, yaa ngi seetaan, pareegu ma ngay weddi. Su fekkee yaa ngi nokki, nga naan ndox tuuti. Ah, maa ngi liiri commentaire yëpp, may dummóoyu rek te duma tere wax lu may wax te ñëpp a ngi dégg. Frère Diomaye Faye moo jël passeport yi, jënd billet yi, yëkkati 3 millions jox Ndeye Khady Ndiaye ak famem ñu dem Maroc. Bi ñu demee, mu ne ko duma la wutal hôpital, duma la wutal docteur, ndax àdduna neexul. Seetal kala doy mu wax ak yow, lum la laaj ma dimbale la. Ndeye Khady dem Maroc, yóbbu njabootam, ut docteur. Mbës tafal ma reçu bi, ñaata la Ndeye Khady Ndiaye fajoo, su dee yaa ngi may dégg. Léegi Ndeye Khady Ndiaye ut, gis ngeen reçu baa ngi nii, 3 millions 70 mille leen ko laaj. Bi mu ko doon dugalal xaalis bureau de change, Aziz Faye, frère du président, reçu bi moo nekk nii. Xanaa wax dafay leer. Wax yi mun na cohérent, ñàkk a wute, mais man lu ma lay wax ci benn ligne lay tegu. Aziz Faye, frère président, dugal na xaalis, woowul Ndeye Khady Ndiaye, message sut ko, pare na ci. Xaalis ba mu ko dugalal, date baa ngi nii, reçu baa ngi nii, montant baa ngi nii, fii la ko jaarale. Leer na. Léegi affaire yi vidéo, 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 Sonko, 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 Sonko. Est-ce que xam ngeen ne ma wax leen ne mbirum Adji Sarr lu Yàlla programmé la pour yëkkati ci Ousmane Sonko. Ndeye Khady Ndiaye 2026 la dem faju ji. 2026 la faju ji 2023 mënutoon a génn réew mi de. Da ngeen fàtte ne den koo jàpp wala da ngeen fàtte loolu? Kañ la dem? Ndeye Khady Ndiaye mu ngi Espagne fii may wax ak yow. Non, 2021 mënta génn réew mi, yéen xam ngeen loolu. Live bi du rediffusion, maa ngi nii toog di wax ak yéen, maa ngi nii toog, mbubb bi laa répété mais pas live bi. Gis nga Adji Sarr ci boppam ak beneen gel bu tudd Mia. Mia man maa ngi ak photo, mais photo musul génn. Mia Grand Yoff la dëkk. Ñoom bis bi fa Sonko di ñëw ñoo fa nekkoon. Adji Sarr bi la xew-xewee, Ndeye Khady di ko laaj kan la, daf ko ne Ngaaka Blindé moo fi ñëw. Ñu ne ko déedéet, Ngaaka su ñëwee dalli bot lay indi te fële la koy simmi. Donc Ngaaka da daan dem Sweet Beauté. Astafurlah, hey, Sweet Beauté. Maanaam dama leen bëgg a leeral li rek ma pare ci ma dem, mais lii maanaam lii buñ ko toppee Ngaaka suma boyle tey dama koy teg coow. Dafa daan dem. Bi Ndeye Khady suspecté ne Adji ngi def lu jaaduwul, daf ko ne kan moo fi ñëw, mu ne ko Ngaaka Blindé la. Léegi nag mbirum vidéo yi, Adji Sarr ci boppam teg na dilam bu yàgg, mu jël téléphone am, Ousmane mu ngi ci Sarkozy bi, Adji Sarr teg vidéo di vidéo. Ndeye Khady Ndiaye moo jël téléphone yi Adji Sarr yóbbul jëkkëram.
Ñu jël vidéo supprimer ci téléphone yi Adji Sarr, mu téye vidéo bi. Boobu coow yi yépp amul. Sénégal seul, foog nga déglu ma ba ma daane nga xam lu ma ci jublu. Maa ngi gis sa commentaire, mais su ma wax moo jafe da foog ngeen déglu fi ma commencé ba fi may daanele. Boroom xel mooy déglu, mais ku doon mbaam doo déglu. Léegi Ndeye Khady Ndiaye yëgagul dara dara lu xew, problème amagul. Moom mu ngi doon protéger boppam ak business am. Le fait que client am ñëw, liggéeykatam di vidéo client bi, c'est pas normal. Mais vidéo bi du tëdd, du def leneen, du def leneen. Nit ku maasew ba pare di sangu nga di ko vidéo, c'est pas normal. Ndeye Khady dafa jël vidéo bi ci téléphone yi Adji Sarr ba pare génnee ko ci téléphone yi Adji Sarr. Moo tax Adji di annoncé vidéo te ba tey mënut a publier vidéo. Yéen dama leen di laaj, yéen ñi am xam-xam am xel, foog ngeen ne Adji Sarr ak entourage am jamono boobu niñ amee woon doole, bu ñu amoon vidéo publier wuñ ko. Lan la Adji Sarr di xaar? Vidéo amoon na, moom xam na ne mu ngi vidéo, waaye ba tey Adji Sarr mënta publier vidéo. Ku ànd ak Adji Sarr mënta publier vidéo. Képp ku mës a wax ne am nga vidéo, yaay mujj taxawaat ne damay fen, yoruma vidéo. Man li may wax dafay leer, soo dégloo rek xam ko. Léegi vidéo am na, ñoom neen ko génne. Xanaa ñu dem AI defar seen vidéo de. Mais jamono 2021 ni réew mi yëngoo woon, billahi wallahi tallaay, ku ci amoon vidéo teg ko, coow li jeex, ñu ne Sonko ku bon la. Waaye Yàlla bu lay aar di la setal, daf lay aar, daf lay setal rek. Adji Sarr mënta joxe vidéo parce que moom ak ñam tegaloo doon diir bi ay fenante la. Aji daf leen doon fen, ñoom ñu koy fen. Moo tax képp ku doon jàppale Aji mujj nga génnaat ne fenkat la. Képp ku doon jàppale Aji, ku ñu ñëwoon jàpp ko mag, ñi ko jàppoon yaay, ñi ko jàppoon ñëpp a génn ne fenkat la. Ñii moom ci boppam fenal na leen. Li may wax nii du lu ma leen di informer, dama leen di fàttali rek pour ngeen xalaat ci. Ana jigéen jooju nekkoon Amérique doon ko jàppale, nu mu tuddati? Jigéen boobu nekkoon Amérique te daan jàppale Adji Sarr ne mooy yaayam, François Hélène, mujjul bàyyi Adji Sarr ne dafa mën a fen, duuloowuñ. Gabriel Kane bi ko doon jàppale nekk magam mujjul bàyyi Adji Sarr, ñàkk ci xaalisam, yàq ci dara. Ngeen foog ne ñooñu yëpp uufoon ko, jàppoon ne victime la. Su doon Aji mu ngi ci dëgg, yoroon vidéo, ñooñu dineen bàyyi. Aji bu yoroon vidéo Ousmane Sonko, àdduna yëpp a koy xam, nangul ko ba tey. Mais tubaab yi ko war a dimbale sax xam ne ne am na lu louche. Kon yéen patriote, dama leen bëgg a wan ne vidéo bi ñuy wax vidéo, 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 Adji Sarr dafa tegoon téléphone am di vidéo Ousmane Sonko mu ngi sangu. Nit kuy sangu ku ne mën neen la vidéo. Ndeye Khady Ndiaye mi ngeen di saaga tey moo jël téléphone Adji Sarr jox jëkkëram ñu supprimer vidéo bi, écarté ko ba mu jeex. Nii la demee, moo tax ba tey vidéo Sonko génnul. Xam nga duma ñëw non vidéo amut, vidéo amoon na. Nii la demee. Man mii di wax ak yéen gisuma vidéo, xawma, amuma, nekkut suma téléphone. Mais yéen 2021 ba tey ponkal yépp naa di yor neen vidéo, yor neen vidéo, ba tey musul génn. Mooy dëggal lii ma leen wax. Suñ ko amoon génnee ko. Yéen foog ngeen ne kii wër nii di teg ay audio, bu amoon vidéo du ko génne. Da ngeen di utiliser seen xel.
Kon Ndeye Khady, jamono bi vidéo, jamono bi jàppale Sonko jafe, moom ci la jàppale woon Ousmane Sonko. Yow mi may bindal ñaanal ma, ñaanal ma, dinaa la ñaanal incha Allah. Gis ngeen, ma wax leen benn coono boo xam ne Ndeye Khady Ndiaye daj na ko. Gis nga bi ko capitaine Touré fekkee hôpital Fann, bi mu waree ñëwaat, capitaine Touré ci boppam mu ngi may déglu, mu ngi seetaan live bi nii, mu ngi déglu. Pression la jot ci ay patron ne bul demati ci moom, woo ko mu ñëw. Ndeye Khady Ndiaye bii ñuy saaga tey, amul ku ko woowutoon ci patriote yi, ñi nekkoon kilifa yi, ne bul dem. Mu dem wuyu ji. Imagine leen kuñ xotti biiram, génnee doomam, matut semaine ñu jël ko, procureur de la République woolu ko. Mettit boobu Ndeye Khady daj na ko pour projet bi. Ndeye Khady daj na ko, dama bëgg ngeen xam ne daf ko daj. Boobu mooy convocation bu njëkk ba. Gis nga loolu mu dajoon, buñ ko mus a fàtte. Suñ ko fàttee rek dafay métti. Loolu mu dajoon, buñ ko mus a fàtte, suñ ko fàttee rek mu métti. Bi mu demee, dañ ko bëggoon a jàllale. Capitaine Touré ci boppam moo ko wax na ko fobal sa doom sa kaw. Ndeye Khady dafa fob doomam 3 jours consécutifs, su ko wàccee woon rek dañ koy jël yóbbu, mais mënuñ koo jàpp. Docteur bu nekk foofu moo ko abal néeg, ci la woo Pape Alé Niang. Pape Alé Niang dem def ak moom interview, ci la université bokk ci coow li, mbir mi oyof. Li ma leen di wax ni yéen patriote xam ngeen, yéen li ma leen yéen a ngi koy topp. Pape Alé Niang fan la defee interview ak Ndeye Khady Ndiaye ak kañ la def ak moom interview? Te boobu dereti njuram bi, meret bi mu ngi doon yéeg ci boppam, dépression boobu daf koo topp ba tey. Ndeye Khady day fàtte, mu ngi ci méttit, ñu war a koo taf di saaga di ndàngam, dafa métti. Pape Alé Niang mooy directeur RTS. Ndeye Khady bi mu duggee ci biir néeg bi, ci la jël téléphone woo Pape Alé Niang. Te Ndeye Khady moom boobu mooy ñaareeli yoon mu owaat Pape Alé Niang intervention bu njëkk bi. Bi convocation amee, Sonko moo dem ci page Facebook am bind ne moom mësta dem Sweet Beauté. Déglu leen bu baax li ma leen di wax, anecdote la. Ndeye Khady bañ ko woowee mu dugg bureau capitaine Touré, ci beneen bureau den koo tegal ñaari photo, bi Sonko di dugg ak bi Sonko di génn. Moom ba mu génnee mu daw woo Pape Alé Niang ne waxal Sonko na supprimer lële, ndax ñii xam ne ne ñëw na fa. Ci la ko Sonko supprimer waat. Maanaam li waral supprimer bi mooy Ndeye Khady ci boppam moo woo Pape Alé Niang, expliquer ko na ko man kat bi ma demee den ma tegal ñaari photo, bi Sonko di dugg suma Sweet Beauté ak bi muy génn. Ci la Sonko supprimer waat ne moom demul, te yéen xam ngeen ne bindoon na ne demul. Léegi lan moo tax Sonko bind na demul, dem na demul, xamu ko, mu supprimer waat, mujj nangu ne xam na, ustaasam moo ko noon lii dagan na, lëlee daganu, dafa feebar. Ñaari wax yi wute na. Ndeye Khady Ndiaye moo leeraloon ne tegal neen ko photo bi Sonko di dugg ak ba muy génn, mu yootal ko Pape Alé, Pape Alé wax ko Sonko, mu supprimer ko. Kii yàgg naa jàpp ci projet bi. Yéen ñëpp da ngeen gisoon mu posté, gis mu supprimer, xamu leen lu nekk ci diggante bi. Moo tax gis nga Sénégal dafa xat, te lii ngeen bokk di ko xeex.
Dafa sensible. Mais képp ku ci bokkoon démb, bu leen nangoo saagawante. Bu ngeen saagawante, da ngeen di werante rek. Waaye yéen gisu leen woon Sonko bindoon Facebook ne moom demutoon Sweet Beauté, te moom xam na ne demoon na fa, ndax xam na fan mooy Sweet Beauté. Léegi lu tax mu supprimer waat ko? Yéen ñiy weddi nii di mer, yéen a liir ngeen ko, capture yaa ngi ci téléphone yi. Moom moo ne xamu fa, demu fa, moom moo waxaat ne dem na. Problème bi du dem na ak demut. Moo tey Sweet Beauté day ubbi rek, ku bëgg a dem dàmp da ngay dem, loolu du problème. Problème bi mooy rôle bi ci Ndeye Khady joué en tant que jigéen laa bëgg ngeen xam ko, yëg ko te apprécier ko. Gis nga nag, dafa am yoo xam ne boo ko waree leeral dafay métti de. Te su ngeen ko déggeewu nii ci man, da ngeen koy dégg ci anam bi gën a métti, parce que ñett wax rek moo fi am: ki wax lim xam yem ci, ki lay manipuler ak kuy wax dëgg. Ki lay manipuler xam na ne day fen, ki wax dëgg dëgg la wax, ki wax lim xam mën na ñàkk a nekk dëgg, que mën na nekk dëgg. Donc munoo ànd ak nit démb, tey nga xàcc kooku saaga ko, te mu leer la leer Yàlla. Déglu leen ma bu baax. Ki doon faral Sonko démb, tey mu koy saaga ndey. Bu Ndeye Khady jugoon doon fenal Sonko, waxu moom wax dëgg de, mu koy fenal, fen yi den koy valider dontu ne du dëgg. Te ñu ci bari tey ci réew mi ñu ngi wax Sonko lu bon, réaction yi ngeen di am moo koy waral. Ñu mujj ñëkk di saaga Sonko, te wallaahi boo demee ci seen biir xol yi bañuñ Sonko. Te gis nga politique, politique du beddi wante. Politique da ngay maslaa, da ngay neexalaate. Lii mooy politique. Mais jàpp kenn ñu ne 72 heures saaga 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 bam tooy. Xanaa xamuloo kenn nit koo saaga am na keneen ku la mere. Am na ñoo xam ne tey ñu ngi défendre Sonko, xamuñ Sonko, musu ñoo wax ak Sonko, mais kenn ku ñu xam mu di leen defal teranga moo tax ñu bëgg Sonko. Dafay am ci réew mi. Léegi nag mu am ñoo xam ne nag dañuy toog di seetaan au loin. Tey bàyyi neen Jomaay Fay, bàyyi neen Jomaay. Xam nga dañu bàyyi Jomaay li mu war Sonko, ñoom seen yoon ci Sonko, bëgguñ Sonko de, mais le fait que Jomaay war ko rek moo tax ñu dem ànd ak Sonko. Am na ñoo xam ne li tax ñu àndoon ak Ousmane Sonko mooy le fait que ñu tuumaal ko loo xam ne boroom xel yépp xam ne ne du dëgg. Moo tax ñu dem sotle ko. Ay maire di ko ñaanal, ay pa di ko ñaanal, ay xale di dem di voté ji. Bugguñu Sonko, bokkuñ Pastef, bokkuñ ci di dañ ko sotle. Billaahi ñu ngi nii di ma seetaan. Seen yoon amuñ carte membre Pastef, bugguñu ko, mais Sonko leen votel. Xam nga lu tax? Lañ ko doon def di ko tooñ, lii moo leen métti.